Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy di rek député bi di Farba Ngom daal nañu koy tëj ca kaso ba. Moom député maire bu Agnam nag, jamono ji daal nañu koy fëgg rek ak mandat de dépôt ci audience bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal niki tey jii ci alxames yem ak 27 ci weeru février ci atum 2025 nag ca pôle judiciaire financier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal nañu koy jot. Keneen ki nga xamante ne rek jamono ji daal nañu koy daan dul kenn rek ku dul hôtel King Fahd Palace. Jamono ji nag daal nañu koy daan ngir mu fay lu toll ci 339 millions de francs CFA yoo xamante ne rek da ko war a fay. Mu nekk situation bu doy waar boo xamante ne rek jamono ci ma ngi koy daal di dund ginnaaw nag ñoom ñaari parti yooyu nag ba nëgë ni daal amaguñu benn yoon accord, waaye yëfi nag dafa mujjee rek ci loxol yoon. Yëfi nag mu ngi concerné woon ci engagement yi nga xamante ne rek jotoon nañu ko def ñi ki 29 ci weeru janvier ci atum 2024. Tribunal bi nag dafa daal di woon jël ab dogal daan hôtel bi di King Fahd Palace ngir mu fay yooyu les koppar. Mu nekk nag koppar yoo xamante ne rek hôtel bu King Fahd Palace ba nekk ca diwaan bu Ndakaaru nag war na ko fay, waaye nag ci ab établissement boo xamante ne rek moom la ko sekkaloon. Moo waral tribunal bu commerce hors classe bu Ndakaaru nag daal di koy daan, sàkku rek mu daal di fay lu toll ci 339 millions ci suñuy koppar, daal di koy jagle société bi ñu dippee Millennium Trans Afrique SAR, ak lu toll ci 30 millions de francs CFA yoo xamante ne rek war na ko joxe comme ndàmpaay. Mu nekk daan boo xamante ne rek mu ngi daal di am nag ci ab contrat ne nañ bu ñu signé woon ci atum 2020 jàpp 2022 ci liggéey yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon yeesal nag ci boobule hôtel. Bu ñu sukkandikoo ci règle internationale bu litige bi nga xamante ne rek moom moo daal di jur boobule coow, di li nga xamante ne moom mooy Millennium Trans Afrique SAR. Moom nag ki ko dirigé woon ne nañ ma nga doon wuyu ci turu Abdoulaye Fatim Dieng. Jamono ji nag moom mooy daal di sàkku rek ngir nag ñu fay prestation yi nga xamante ne defoon nañ ko ca ci tële bi nga xamante ne rek ñaari parti yi daat nañ koy tële ba xool naka la ñuy négocier nag seen mbir. Yëf yi dañ ko mujjee yóbbu rek fa mbaxana doone benn niki 29 nag ci weeru janvier ci atum 2024 ba woon. Tribunal bi nag dafa daal di woon addu daan King Fahd Palace ngir mu fay yooyu les koppar, ba noppi nag daal di sàkku rek ci dogal bi nga xamante ne jox nañ ko mu daal di joxe lu toll ci 100 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ci frais procédure bi la. Waaye nag dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ca boobulee bor nag jamono ji daal di nay nekk problème, ndax kii di Abdoulaye Fatim Dieng moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di am comme njeexital moo dina nag ginnaaw bu ñu defee saisie nag dañoo daal di bloqué ay compte hôtel yooyu. Bu ñu sukkandikoo ci établissement financier yu bari lu ci mel ni Coris Bank ak BDK ba ci SGBS ñi ki février 2024. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci déclaration yi nga xamante ne suñu nattango ay L'Observateur ñoom ñoo ko dal di fësal, compte hôtel bi nag ñu nañ 54 millions képp dong rek moom moo fa daal di nekk jamono bi nag ñuy wax. Ne nañu daal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fay liggéey nag dañ leen di fay ci ab banque boo xamante ne rek banque BICIS la. Moom ci jëmmi boppam rek moom mooy fay nag personnel ba. Kii di Abdoulaye Fatim Dieng ma ngay naqarlu bu baax King Fahd Palace mi nga xamante ne rek mosul am intention daal di rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag bëgg-bëggam ngir rek mu mën a forcer wala sax muy jéem a sax am ay paiement. Situation bu nu mel nag ni dañu daal du kenn rek ku dul ku ko dirigé woon di Mamadou Racine Sy mi nga xamante ne rek jamono ji nag moom moo daal di jur yooyu les jafe-jafe. Waaye ci compte yi nga xamante ne rek jot nañu ko bloqué ca trésorière, nekk na situation bu critique boo xamante ne rek bu ñu muytulee nag boobule hôtel di King Fahd Palace daal dina am njeexital ci wàllum yoon, ndaxte nag moom ci jëmi boppam rek jafe-jafe yi nga xamante ne jamono ji ma ngi koy daal di dund rek dina daal di jur ay problème bu rëy rëy. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Abdoul Mbaye daal dina koy yëkkati nag, dina daal proposition bi nga xamante ne def nañ ko ci loi amnistie bi nga xamante ne rek dañ doon sàkku ñu daal di koy rejeté. Bu ñu sukkandikoo nag ci président bu Alliance pour la citoyenneté et le travail, moom nag daal dinay wax ne rek rejet bi nga xamante ne moom lañu rejeté nag boobu les projets de loi nekkul mbir moo xamante ne rek mbir mu taxaw la, du kàddu kenn ko dul Abdoul Mbaye. Moom nag daal dinay réagir ci dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ca pencum ndaw réew mi, ginnaaw buñ ne nag lii di proposition loi bi Thierno Alassane Sall defoon ngir nag ñu daal di annuler rek loi amnistie bu atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci président Alliance pour la citoyenneté di Abdoul Mbaye la mu daal di xam ne yooyu les motifs nekk na motif yoo xamante ne rek dara taxawul ca. Ci page Facebook am nag la ko fësal moom ancien premier ministre bi. Nee na nag Pastef ci jëmmi boppam rek bu fekkee ne daal dafa rejeté proposition bi nga xamante ne rek moom la Thierno Alassane Sall daal di def ngir ñu annuler boobule loi amnistie, dinañu daal di xam ne rek Pastef nag la mu diggoon njaboot gi faatule rek deful ko benn yoon. Mu daal di yëkkati kàddoom moom Abdoul Mbaye di xam ne rek que ne nag lu tax rek ñenn ci politique yi jamono ji daal dëgg daal di leen të. Moom Abdoul Mbaye yemul ca nag, nee na jamono ji daal nañu xam ne rek bu ñu bëggee jiite nag du ay naxee mbaay wala ay diggéey tooy xepp yoo xamante ne rek doo ko def wala sax ay nar du moom mooy yóbbu réew bi ci kanam di Sénégal, di kaddu yi nga xamante ne kii di Abdoul Mbaye daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy daal di jeexalee kàddu yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Yérim Seck jamono ji daal bu ñu moytuwul rek mu ngi ci guddi gu bët setagul, ginnaaw bu ñu ko daanee 6 weeri kaso, amaan ko lu toll ci 200 000 francs CFA. Nag mu nekk déclaration yoo xamante ne rek daal di woon na koy yëkkati, waaye ñii di partie civile bi nag dañoo sàkku ci journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ñu daal di koy topp ci sos bi nga xamante ne rek sosal na ko ancien premier ministre di soxna Aminata Touré niki démb nag ci àllarba ji nag ci kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru ci ñàkk teewaayu procureur de la République. Moom daal dinañ ko fay daan 6 weeri kaso yu ànd ak amende 200 000 francs CFA. Waaye yëfi nag bu ñu sukkandikoo ci article bi ñu publié woon niki 20 octobre 2024 ci sunu nattangooy Seneweb, lam ci daal di wax rek mooy trio Diomaye ak Sonko jamono ji daal lu ñu bëgg rek mooy xeeñ Macky Sall jàmm, ndaxte ñoom ñooñu ñu ngay rumandaat ba kii di Macky Sall rek bañ a tegati tànkam ci réew bi di Sénégal. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek daal dina koy fësal. Ba tey rek moom mi nga xamante ne moom mooy journaliste bi la mu daal di xamle Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko ak Aminata Touré ñoom ñooñu nag dañuy def seen kéemtalaay kàttan rek xool li nga xamante ne rek moom la ñu fas yéene baaree Macky Sall yoon bi, waaye nag jéem a xoxatal rek ak njabootam. Procureur nag dafa daal di gis ne yooyu le kàddu daal sos dëgg la, moo waral nag yëf yi ñu daal di koy yóbbu fa mbaxana doone benn. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek partie civile bi dañoo daal di gis ne rek mën na am njeexital bu baax ci honneur kii di Aminata Touré, waaye moom si jëmmi boppam rek naam ñëwul ca boobule audience, waaye ku ko fa teewaloon di avocat am di maître Seyba Danfakha moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax ne journaliste bi ci jëmmi boppam rek mbir mu nu mel nag mosoon nañ ko cee daan yëkkati ay kàddu yoo xamante ne dara nekku ci dëgg te coowam ak capitaine ba woon di Seydina Omar Touré mu nekk mbir moo xamante ne rek defati na ko, waaye moom si jëmmi boppam rek nee na daal bi lay yoon du ci génnee. Di avocat di kàddu yi nga xamante ne rek avocat soxna Aminata Touré daal dina koy wax ne nag clientam bi nag moo xam ci biir réew mi ba ci bitim réew, moom Seyba Danfakha nag ma ngay daal di sàkku 500 millions de francs CFA ñu daal di ko koy jox comme ndàmpaay ginnaaw bu mu gisee article bi nga xamante ne rek kii di Cheikh Yérim Seck daal dina koy bind dafay yàq réputation ancien premier ministre ba woon. Tribunal bi nag fas na yéene rek joxe boobule verdict ni ko 14 ci weeru mai ci atum 2025 bi lee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.